Ca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi lañu ko fas yéene doore ci xët bu njëkk yëglekaay ba Walf Le Quotidien, ñu ñuy xamal nag fële ca port autonome bu Dakar gilaa waale daal am na fa, maanaam daal juwàlloo, ndax kat ñoom ñooñee ñu ngay génn nag di weddi la nga xamante ne si mooy tuuma wala nag la ñu jàppee tuuma, ndax kat nag wàllum économie daal dañu leen xamal ni que nag am na daal ab baisse bu fa ama tollu nag ci 17 virgule nangam pour cent yu nga xamante ne si daal nag seenu taux daal di nag wàcc. Ñoom ñooñee ñu génn wala directeur ba daal di génn weddi ba mu set ne am nañ sax nag augmentation toll ci 4%. ANSD daal ñoo génn daal ne nag fële ca port autonome bu Dakar PAD daal jamono ji wàcc nañ, chuté nañ loolu seeni ay recette, maanaam nag la ñu doon am da ko jël di ko jébbal ña nga xamante ne si ñooy gouvernement bi, wàcc na loolu toll ci 17,4%. Waaye ñoom ñooñu daal fi mu ne nii directeur ba nee na nag yokk na 4%, maanaam daal juwàlloo am na, ñi wax jëm fee, ñi wax jëm fële. Niki démb ñu doon na nag màggal ña nga xamante ne si nag ñooy jigéen ñi, doon sargal jigéen ña ca 8 mars bële, waaye it doon sargal la nga xamante ne si ni nag mooy seeni ay droit. Jigéen ña nag takku ba dëgër ca seeni droit yooyu ñu doon xeex nag, bokk ca la nga xamante ne si mooy autorisation parentale yi ñu jël rek daal di koy jagleel ka nga xamante ne si ni nag mooy góor ña, ndax kat nag ñoom nee ne dañuy jur seenu doom ba ñëw ñu daal di koy bëgg a génne dëkk bi, fekk seeni papa abandonné loon woon bu yàgg sax. Ñu ne nag tant que amoo autorisation du père doo nag daal di mën a génne ki nga xamante ne si mooy xale bi dëkk bi. Loolee nag la ñu daal di samp waat di ko gën di xeex, ndax at yi yëpp nag ñoom ñooñee ñu nga koy xeex. Waaye it nag yeneen xeex bokk na ca la nga xamante ne si ni nag mooy congé de maternité yi ñu jàpp ni dafa ndaw lool, ñu bëggoon nag ñu daal di koy yokk. Ba tey ci ay xibaar fële ci Rebeuss, ñu dañuy xamal ni que nag kii di Farba Ngom daal battre na record la nga xamante ne si ni nag mooy visite ya, maanaam daal nag nit ña ko fa seet si bari nañ lool ba battre na sax nag la nga xamante ne si mooy record des visites. Waaye bu ñu desandee ba tey ca moom moomee di Farba Ngom daal, jamono ji ka nga xamante ne si mooy avocat mu ngay wër di yuuxu di woote nag la nga xamante ne si daal mooy wallu, ndax kat nag nee nañu daal état de santé, maanaam daal wér gi yaramam mayatu ko mu daal dee toog foofu moom Farba Ngom, ndax kat nag ngir mu daal dee am wér gu yaram bu mucc ayib dafa daal dee soxla nag di daal dee def la nga xamante ne si mooy tàggat yaram, maanaam nag sport. Nee nañ Farba dafa soxla lool, waaye dafa soxla nag di daal dee lekk lu nga xamante ne si nii daal bokkut ak nit ñi li ñuy lekk la, maanaam daal lu nga xamante ne si akub régime spécial la ñu koy daal dee defal, di ko ca defal ay lekk yu mucc ayib yu ñu togg yu niinul, maanaam yu saful xorom wala yu daal dee saful suukar. Yooyee nag la ñu war di boole defal ko ko akub régime spécial, mu daal dee koy lekk di tàggatu yaramam, waaye it nag mu daal dee bañ di jaaxle di stressé. Loolee nag la ñu daal dee wax te fële mu nekk na la ñu teg ko ci akub bërëb mu ngay stressé, te loolee nag mën na jur lu ne. Nee nañ sax nag mosoon na fa def la nga xamante ni si bi mu nekkee ca kaso ba début AVC, ba tax na daal ki nga xamante ne si mooy avocat am di Philippe Zeller daal mu ngay woote wallu nag, nee na lépp lu nga xamante ne si dal na client am rek ñoom ñooñee waa nguur gi la, ndax kat nag déposé nañu la nga xamante ne si mooy akub dossier médical buy firndeel ni que Farba mi wérul, fee ñu ko teg ne du palaasam, nañu ko daal dee bàyyi mu ñibbi le temps que procès bi di daal dee commencé. Waaye gars yi def kumba nopp tëx tëxlu, ba tax na nag jamono ji daal nag nee na lépp lu mënti daal Farba rek c'est de leur faute, maanaam daal ñoom ñooñee la. Fële ci aéroport international bu Blaise Diagne ba tey sax nag ci ay xibaar nee nañ daal saturé la def, maanaam nag nit ña dañoo bari loolu ba fi mu ne nii kenn mënatu leen a fay, ba tax na ñu naan nag au bord de la faillite, maanaam daal mu ngay waaj a nag daal di jël loxoom teg ca suuf aéroport boobee. Ba tax na nag kii di Cheikh Bamba Dièye génn nag daal di annoncé la nga xamante ne si mooy ay mesures, maanaam nag fas yéene jël la nga xamante ne si mooy akub ciseau di kuppati ba yëf ya daal daal dee toll na mu war a toll, sinon rek nag du daal dee baax. Ñu ni kon nag Cheikh Bamba noo nar a def, mu ni nag leen dong moo fi pexe nag réduction des effectifs, maanaam daal il faut ñu daal dee am nag ñu nga xamante ne si dañu leen di wàññi, ne leen nag nañu daal di dem seeti akub beneen liggéey. It nee na daal loolee mu fas yéene def nag ngir nag avenir u aéroport bi la, te it nag dina ko teg ci yoon, dina ko def ci transparence. Ba tey ci ay xibaar la xew fële ca trésor public ba sax nag ñu naan trésor est loin d'être blanc comme neige. Xët bu njëkk yëglekaay bi di génn, rawatina nag la nga xamante ni si sax nag moo fa daal di am muy cambriolage boobee. Gaaya nag daal di gën a suspecté yëf yi ne cambriolage boobee dañu ko def nag ngir daal di nëbbu wala ñu daal di bëgg a masqué wala ñu jël seen tànk.
Daal di koy dóor ca la nga xamante ni si mooy ay preuve yu fa daal di am. Bu ma leen fàttalee tuuti, Trésor nag dañu ko daal di cité ca la nga xamante ni si nii nag mooy coowal 700 millions yooyu nga xamante ni si ñu ngi cay tudd Farba Ngom. Waaye it nag coowal Tahirou Sarr yi ak la nga xamante ni si nii nag mooy coowal Farba Ngom lii dañ leen ca nag daal di tudd nan ndax kat nag transaction yi jaaru fam nu mu demee ba tax na nag ni ki démb dañu faa nag daal di dugg wala ni ki bax ki démb dugg fa daal di fay sàcc ñaar ci ay ordinateur yu nga xamante ni si ay données informatiques yu ama am solo la daal di teewoon. Naam nag gars yi génn nañ, assurance yi daal di xamale ni que nag nañu daal di dalal suñu xel ndax information yi nga xamante ni si mu ngi ci biir trésor bi c'est personnel, te it nag nit ngir nit daal di fay accéder du daal di yomb. Gars ya nag doon ŋàññi sax la nga xamante ni si nii mooy surveillance physique ba, maanaam nag vigile ya nga xamante ne si ñu nga toog ca buntu ba di surveiller te teewul ñu daal di fay dugg daal di sàcc. Gars yi doon ŋàññi lu ni mel nag sax, waaye daal fi mu ne nii daal nag gars yi dañoo gën a commencé di daal di douter ca la nga xamante ne si mooy trésor boobee, ndax kat nag nee na ñu lay jiñ dëmm fecc la fekk la ngay seccoo yéeluk liir. Loolee moo ca daal di ama, ndax kat nag ñu lay tudd ci ay coowal koppar, ci ay coowal scandale financier, daal di xëy gis ñu daal di commencé di fa dugg di rawale la nga xamante ne si mooy yenn ci ay preuve yi wala yenn ci ay ordinateur yu nga xamante ne si dafa amoon ay preuve. Loolee nag mënees nañu nekk nag tey na xel. Ba tey sax nag ca ay xibaar, ka nga xamante ne si mooy Pape Mada Ndour, moom moomee nag kii di président de la République daal di na ko limogé. Moom moomee nag moo nekkoon chef de cabinet du président de la République, moom Pape Mada Ndour. Moom nag ginnaaw daal ab sortie la daal di def, daal di xamale que ni nag moom moomee di Pape Mada Ndour ak kii di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di El Malick Ndiaye, ñoom ñoo sol seenu dàll ànd dem seeti ka nga xamante ni si mooy Macky Sall ca këram Mermoz. Laataan nag kii di Macky Sall ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye di def la nga xamante ne si mooy passation de service, nee na demoon nañ seeti Macky Sall daal di waxtaan. Loolee nag daal di indi ay polémique yu baree bari. Gars yi naan secret d'état la, daf cee waroon noppi. Gars yi naan li mu wax aayul, waaye daal di nañ koy limogé, daal di koy lemal ay dëbbasam ne ko nag demal nga daal di toog, après dinañ la nag daal di woo. Moom sax nag génn na, nee na nag la mu wax ak la tax ñu daal di koy limogé amul benn rapport, ndax kat nag nee na la mu wax kii di Ousmane Sonko dégg na ko te waxu ca dara it. La tax ñu limogé ko daal beneen affaire la, waaye daal il reste à la disposition, maanaam daal fi mu ne nii mu ngi toog di ànd ak ña nga xamante ne si mooy waa Pastef, di wëyal di am la nga xamante ne si mooy liggéey bu mucc ayib ba nga xamante ne si mu ngi ko doon def ngir askanu Sénégal. Loolee nag la daal dee wax, maanaam daal comme Yàlla ak Yàlla la tax ñu daal di koy limogé ak la tax mu daal dee wax bokkul. Loolee nag la daal dee wax moom Pape Mada Ndour. Plan de sauvetage sax nag la kii di DG Cheikh Bamba Dièye moom moomee daal di woote ca aéroport international bu Blaise Diagne boobee. Ñu ne nag plan boobu lan la constitué? Mu ni daal ay mesures yu nga xamante ni si daal du neex dañu fas yéene daal di jël, waaye nag loolee la ngir jàmm nag aéroport boobee la, ngir nag avancement réew mi moo tax ñu koy daal di def, ndax kat nag surplus ca effectif boobee nga xamante ni si ñu nga foofoo noonu, masse salariale ba daal di bari loolu, aéroport ba attanatu ko, ba tax na nag il faut ñu daal di wàññi ci ay nit ngir nag ñu daal di dem seeti leneen. Waaye nag lépp daañu ko teg ci transparence, ndax daal jamono ji il faut nag ñu daal di tëral ab plan ngir daal di mën a sauver aéroport bi, sinon rek nag day daal di tabb géej. Ba tey ci ay xibaar, pour non respect des accords, ña nga xamante ne si nag ñooy yëngu ci wàllum farine si, maanaam nag ñooy yëngu ca wàllum mburuma, fas yéene nañ daal di amal la nga xamante ne si mooy ay grève, maanaam nag dañuy xëy banque seeni loxo. Nee na nag duñu daal di defar mburu ci réew mi. Le 18 ak le 19 bi la ñu daal di dëgmal la yëf yooyee daal di fas yéene am. Ñoom daal nee nañ fi mu ne nii état respecté wul la nga xamante ne si mooy accord ya ñu daal di signé woon. Farine gi daal di seer, ñoom ñooñee ñuy jaay di perte, gisuñu ci seen bopp, te ñoom ñooñee nag ay doomi réew mi lañ. Ba tax na daal ni ki le 19, ni ki le 18 bi la ñu daal di dëgmal, dañoo fas yéene xëy daal di banque seenu loxo, duñu defar mburu ci réewum askanu suñu gaal. Fuite de gaz ba nga xamante ne si ni nag moo doon am fële dox ca diggante Mauritanie ak Sénégal, maanaam parti boobee nga xamante ne si ni nag Sénégal ak Mauritanie ñoo ko daal di bokk, ñu nemmeeku fa ay fuite de gaz ba gaay ñëpp nag jugoon taxaw di alerte naan kat nag lii wóorul pour ña nga xamante ne si ñooy population environnant ba, ña nga xamante ne si ni nag ñooy autorité ya di waa Mauritanie ak autorité ya di waa Sénégal. Ñoom ñooñu jug nañ ci nag di wax nag ña nga xamante ne si ñoo yor wàllum gaz foofee nag nañu ko daal di gérer ak rigueur, maanaam nag daal di cay def fulla, daal di cay gar seenu tànk tubay, ndax loolee kat nag wóorul te nag amul sécurité ca ña nga xamante ne si ñooy population bi, te sécurité nag population bi moo daal di ëpp solo lépp lu nga xamante ne si nag Bénéfice la wala intérêt rek di daal di nag dugg ci réew mi. Ba tey sax nag ci ay xibaar, kii di Moussa Bocar Thiam, moom moomee nag sax mooy ndey di réew bokk moomeel fële ca Wuro Sogi, maanaam nag mooy seenu maire. Nee na nag bu kenn jaaxle bu ñu xëyee xëy gis kii di Farba Ngom di doxi ay soxlaam, ndax kat nag la ñu ko daal di teewee dossier wum ba vide de chez vide la daal di def. Maanaam nag amuñu dara lu nga xamante ni si nii mënees nañ koo tënkee kii di Farba Ngom. Ba tax na daal dañu ko faa téye nii rek pour le simple plaisir, ñu daal di ko fay téye. Waaye balaa yàgg dara rek bu mu bett kenn bu ñu gisee Farba Ngom di dox nii ci mbedd mi. Ba tey ci ay xibaar sax, kii nag di Moussa Faye, moom moomee di rak ci kii di Marème Faye Sall, nekkoon goro kii di Macky Sall, moom moomee nag daal la mu wax nag nee na Diomaye doit limoger Sonko et tendre la main à Macky Sall. Ma ne ko cey bëggoo jàmm de, tonton Mansour. Tonton Mansour nag nee na na daal dee Diomaye daal na daal dee limogé, maanaam daal na nga xamante ni si moom lañ def kii di Cheikh Omar Diagne, daal dee koy def kii di Pape Mada Ndour, nañu ko nag daal dee def Ousmane Sonko, destituer ko, maanaam dindi lépp lu nga xamante ni si ay fonction la ci gouvernement bi, ñu daal dee koy dindi. Ba pare nag kii di Diomaye daal dee tourné dem jox loxo ki nga xamante ni si mooy Macky Sall, ndax moo ko ëpp expérience, mu daal dee koy mën di gindi. Loolee nag la kii di Mansour Faye daal dee joxe ci ay xelam. Tey sax nag kii di Moussa Bocar Thiam, moom di maire bu Ourossogui, la mu wax nag nee na même un voleur a des droits, nous sommes dans un pays de droit. Kon nag kii ñi def nii Farba Ngom du dëgg nag te du yoon, ndax daal num ci mënti dem, même bu fekkee moo def, am na lu nga xamante ne si ay àqam la ak yelleefam, te it nag dañu ko war a daal di respecté, rawatina nag état de santé ma, maanaam nag wér gi yaramam mayu ko yenn yi. Kon nag am na yenn yu nga xamante ne si nii nag akub réew bu am démocratie daf ko nag war a di jommaleel boppam. Ba tey ci ay xibaar sax nag, niki démb moo nekkoon nag 8 mars, journée bu nga xamante ne si dañu doon nag daal di sargal jigéen ñi. Na ma leen ko waxee sànq rek, kii nag di président de la République moom moomee daal dina génn nag ngir nag daal di sargal jigéen ñi. Moom nag daal dina fas yéene gën a dooleel ñi nga xamante ne si ni nag ñooy jigéen ñi, waaye it daal dina leen nag tagg. Na mu leen taggee nag la nga xamante ne si mooy ay bindi kii di Mariama Ba, di autrice bu mag a mag, la daal di nag sukkandiku ne leen nag on est mère pour comprendre l'inexplicable, on est mère pour illuminer les ténèbres, on est mère pour couver quand les éclairs zèbrent la nuit, quand le tonnerre viole la terre, quand la boue enlise. Maanaam daal ngir wane ni que nag jigéen ñi ay jàmbaar lañ, ay royukaay lañ, ay bañkat lañu. Ñoom ñooñee ñoo daal dee jur, ñoom ñooñee ñooy comprendre lu kenn mënta comprendre, ñoom ñooñee ñooy protéger bu kenn newul fii, ñoom ñooñee ñoo fii ne ngiruk seenu jàmbaar. Loolee nag la daal dee président taggee ña nga xamante ne si ni nag ñooy jigéen ñi. Ca sargal jigéen ñooñee sax nag xel daal di dem ca ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa Talaatay Ndeer, Linguère yooyee nga xamante ne si ni nag ñoo daal dee booloo woon, daal di taal seenu bopp ngir nag daal dee bañ gàcce, bañ nag ña nga xamante ne si ñooy nasaraan sax daal di leen di jël nag ngir soppi leen ay jàmm. Bu 8 mars jotee rek nag xel day daal di dem ca la nga xamante ne si ni nag mooy Talaatay Ndeer. Xët bu njëkk yëgle kaay ba nag daal day koy xëyee di wax ne que nag ñoom ñooñee ay jàmbaar lañ, ñoom ñooñee ay lingeer lañu woon, ay bañkat lañu woon, bañ a dooni jaam. Moo tax nag ñu daal di booloo, daal di taal seenu bopp ngir nag daal di wute lu ni mel. Ba tey sax nag ci ay xibaar, kii nag di Ardo Gningue, moom moomee nag mu nekk activiste, daal dee nañ ko convoqué fële ca Division spéciale de cybersécurité. Moom nag Ardo Gningue moom moomee moo daal di def ab post nag di xamale que ni nag nee na depuis une semaine ngi muy jot nag ay menaces, ay saaga nag. Nee na waa Pastef la, nee na ñoom ñooñee ñoo koy taf ci réseau yi, di ko saaga, di ko wax lu nekk. Ba pare nag daal di jël photom sax nag taf ko ca la nga xamante ne si muy réseaux sociaux yi, di naan nag nañu ko daal di arrêté, demande son arrestation. Ba tax na nag nee na daal gars yi pour bégal waa Pastef moo tax nag ñu daal di koy woo. Nee na nag dina daal di dem wuyu, moom nag du ragal, du ak bukkat, dina dem nee na daal di wuyu ji ni ki lundi bii bu 10 waxtu jotee dina dem daal di daagu ba fële ca cybercriminalité, daal di dem wuyu ji. Nee na nag mu ngi xalaat, mu ngi am njort bu rafet que ni nag la ñu koy woowee daal mooy plainte ba nga xamante ni si 1000 milliards ya la daal di déposé woon. Nee na na fekk ne nag loolee lañ koy daal di doy, ndax moom saagaw fi, waxu fi kenn lu ñaaw lu nga xamante ni si nii nag ñu war nañ ko toppee. Te it nag nee na état de santé, maanaam nag wér gu yaramam amul benn jafe-jafe, amul benn lënc lënc. Te nee na nag lépp lu ko dal rek nag ci ndoddug Ousmane Sonko la daal di tegu. Nee na mu ngi ci bonne santé. Loolee nag la daal di wax signé.
Ardo Gningue nee na maa ngi wér gu yaram bu mat sëkk laa daa dee àndal, dinaa wuy ji, lépp lu ma dal rek nag ci kaw Ousmane Sonko laa ko dak daa dee teg. Nee na sax nag la mu terminé mooy la ko jaaxal nag, nee na daal chroniqueur ak journaliste pro Pastef ya ñoo daal dee njëkk a yëg la nga xamante ne si mooy convocation que moom si jëmam. Nee na bala moo yëg convocation, dégg na ña nga xamante ne si ñooy waa pro Pastef ya di chroniqueur ak journaliste yu fa bokk di ko nag daal dee waxtaanee. Ba tey sax nag ci ay xibaar wàllum autorisation parentale ya nga xamante ne si nii nag jigéen ña ñu nga koy xeex ci seen wàllum ak yelleef ca 8 mars boobee, kii di tas di Thierno Alassane Sall daal dee jug nag jël combat bi, ne nag def na ko li nga xamante ne si mooy combat am, ndax kat nag du daal dee dëgg, du daal dee yoon fii ci Sénégal balaa xale di fi génn rek nag il faut autorisation parentale, te autorisation parentale boobee bu ko yaay ji joxee sax nag il faut ñu ni papa ji il faut mu daal dee koy joxe, papam nag mënu ca nag daal dee ñàkk, te kenn xamul nag papa ja ndax jël na responsabilité wala déet, waaye daal bu deful la nga xamante ne si mooy signature ci autorisation parentale ba, xale ba mënees na bañ a génn fii ci réew mi. Loolee nag daal dee métti jigéen ñi lool, waaye it Thierno Alassane Sall mu métti ko lool, ba tax na nag daal jug na fas yéene daal def li nga xamante ne si mooy ab proposition de loi ci wàllu woowee ngir nag ñu daal dee instaurer li nga xamante ne si mooy une égalité administrative ci nag entre les deux parents, maanaam daal képp ku nga xamante ne si signé na rek mu daal dee valable nga nag daal dee dem. Loolee nag la kii di Thierno Alassane Sall daal dee wax nag daal dee koy fas yéene jargeel jagleel wala mu daal di koy fas yéene sargale ñi nga xamante ne si ni nag mooy jigéen ñi. Ba tey ci ay xibaar, kii di Abdou Mbow, député Abdou Mbow moom moomee nag dafa daal di ñàkk la nga xamante ne si mooy way juróom bu góor fii nag ci Thiès. Ñu daal di fay nemmeeku nag député yu bari bari yu nga xamante ne si nag ñëwoon nañ daal di jaale si, rawatina nag député ya nga xamante ne si ni nag sax ñoo nekkoon ca ancien régime ba, maanaam nag apériste yi daal di nañ def mbooloo bu takkoo takku daal di ñëw. Kii di Barthélémy Toye Dias sax nag daal di nañ ko ca nemmeeku, kii di Aly Ngouille Ndiaye it nemmeeku nañ ko ca, Aïssata Tall Sall waxi nopp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Mansour Faye it waxu nopp, Oumar Sall, ñoom ñëpp daal di nañ ñëw nag daal di koy jaale si. Waaye it nag ña nga xamante ne si nii nag sax bokk ñoom moom parti politique ñëw nañ fi, ku ci mel ni monsieur le maire Babacar Diop daal di nañ fa ñëw daal di koy seet si jaale si ko. Waaye it nag ka nga xamante ne si mooy président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye daal di na woo ak délégation yabal leen fa. Délégation ba nag ka ko jiite mooy kii di Amadou Ba 2. Amadou Ba 2 mooy député ba nga xamante ne si moo nekk foofee ca Pastef te dëkk fii ci Thiès. Ñoom ñooñu ñëpp nag daal di nañu booloo boole seen pepp ak seenu pepet daal di dem Thiès fële ca jàmm gën a daal di jaale ji ka nga xamante ne si ni nag mooy député Abdou Mbow. Ay ca mbokk yi, li ma fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn dalu jàmm. Ay ca mbokk yi, ziar naa leen, nu ngeen def? Bàyyi yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Nag 8 mars bi may profité waate di sargal bu baax a baax jigéen ñi, parce que nag nee naa leen occasion bu ne pour sargal jigéen ñi la, jour bu nekk pour sargal jigéen ñi la. Waaye nag 8 mars dañu ko daal di tànn ngir nag daal di cay mënee sa xeex wala ñu daal di cay mënee sa kaas la nga xamante ne si mooy ak yelleef jëmale ko nag ca jigéen ña. Parce que ku ne nag xam nga ni que jigéen dañu ko defoon genre bu faible, maanaam daal def ko ku nga xamante ne si yaa faible, yaa war a supporter lépp, yaa war a def lépp. Ba tax na nag lépp lu ñu tegoo rek ñu daal di koy tegoo. Waaye nag mënees nañoo nangu ni que ay jàmbaar lañu, ay bañkat lañu, ay liggéeykat lañu, ndax kat nag lépp lu nga xamante ne si dagan na rek nag te lew na, jigéen ñi seen loxo nga ca. Jigéen ñi ndeysaan 4 heures du matin nga leen di gis ñu gàddu seeni pan jëm ca marché yi di wuti jën ngir ñëw di jaayaat. Jigéen ñi ay jàmbaar lañu. Heure boo yeewoo guddi di xaaju guddi di bëccëg, jigéen ñaa ngi daw ngir njaboot. Non mais sérieusement, jigéen ñi ay jàmbaar lañu, te nag dafa jot ñu daal di koy reconnaître bu baax a baax. Du que 8 mars rek moo tax ñuy sargal jigéen, déedéet. 8 mars pour àq ak yelleefu jigéen ñi la. 8 mars bi nag ku ne nemmeeku nga ni liñ cay xeex mooy droit parental yi, maanaam nag autorisation parentale yi nga xamante ne si daal da ngay jur sa doom, des fois parent papaam abandonné ko, des fois papaam du def li war ci moom. Xam nga sama mbokk góor yi, sama xarit ngeen, mais des fois tamit da ngeen di xaw a doy waar. Des fois ngeen fase yaay, fase waale doom, yooyu noonu yëpp daf ciy am. Tey jii nii yow nga dem ba ndeysaan mën a suturaal sa bopp ne da ngay génne sa doom réew mi pour mu am avenir bu radieux, ñu ni bu amul signature papaam du dem. Papa ji des fois mu aigri, des fois mu am xol bu ñuul, mu bañ ne du ko signé, parce que des fois dañuy soxor benn instant. Xam nga lu baax nag moom fépp la, macha Allah, am na góor yu soxor, am na jigéen yu soxor, le mal est universel, mais des fois góor ñi dañuy xaw a doy waar. Tey nag jigéen ñi ñoo xewle, il faut ñu waxal lu baax ñi nga xamante ne si ñooy jigéen ñi. Ay jàmbaar lañu, ay ñafekat lañu, dóor waar rek la ñuy def, macha Allah rabbi. Yal nañu Yàlla sàmm, Yàlla gën a ful xéewal yi, gën a jubboole nit ñi ni borom kër yi ak seen njaboot. Lépp lu nga xamante ne si ndeysaan jigéen a ngi koy sonn, yaay a ngi koy sonn, jabar a ngi koy sonn, wala sœur, ñëpp, jigéen kuy sonn rek Yàlla na nga jëriñu, ku sonn Yàlla na nga fekkee say njëriñu doom, nga daal di jëriñu.
Ñu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Góor ñu aussi, ah, yéen suñuy doole, ñun sans yéen duñu daal di exister. Ba tax na aussi dañu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sargal, waaye di leen wax ngeen gën di continuer di jàppale seen jabar yi, seen yaay yi ak ñi nga xamante ne si ñooy seen sœur yi. Di leen xool ci lu ñu ne, di leen nemmeeku. Bu ngeen amee dara lu nga leen bokkal, ngeen bokkal leen ko, loolee yàqul dara. Ay ca, jaajëfal naa leen bu baax a baax, jox leen dig daje ba suba incha Allah, yéen du leen jàmm.